Sàppe ga ci kanam. Bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee jiitee mboolem ba pare, ku am lu ko lënt ci diine, mbirum diineem, laaj ko. Ñu daan wéttali ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan bëri ñu ko daan laaj. Waaye bu daan jàngale, ñu daan jiitu ci xalqa ba, ñoo ko daan wër. Bu Yonent bi wax, leeru Yàlla yi bawoo ci dënn, ci làmminam di tàbbi seeni dënn, di leen xaccal seen xol, di leen fóotal seen gàkki biir, di leen ràngal ay garaat ak di leen takkaayal ay jikko. Xam ngeen ne ab yonent loolu moo nekk mission ci kaw suuf. Kon ñi ko gën a jege rek ñoo ci gën a xëj. Mboolem saxaaba yu mag yépp nag, jàpp leen ci biir gaa yu baax yooyu noonu ci lañ bokkoon, ridwanullahi alayhim ajmain. Ba Alquran di woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu bàyyi leen xel, wala tarudi alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Nga xam ne la nekkoon seen melokaan mooy bu fekkente ne noppi nañ ci julli ba gaa yi génn delluwaat ci marché ba, nit yi àddina dem ci seen mbirum àddina, ñoom ñu wéet ak seen borom ci diggante tafakkur ak zikru, di wéttali ko Yàlla ci di ko tudd seen làmmiñ ak seen xol ak seen lépp, waaye di wéttali ko Yàlla ci xalaat ci ay kiimaanam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melokaan boobu moom la andiloon, moom la ñu andiloon. Ñooñu nekkoon exemple yi nga xam ne sufiyanke ci ñoom la ñu teg seen bët. Moo tax sax am na ci ñenn ci gaa yi ñoo xam ne dañu wax ne sufiyanke seenu tur ñu ngi ko jëlee ci as sufatu bo ci ahlu sufa boobu, waaye seeni melokaan moom melokaanu gaa yooyu ci lañ ko jëlee. Bi ñëwee nag ba ci xarnum ñaareel bi, problème yi commencé bari, am naa problème yi sax gën a bari. Dama dem ba nit ñi commencé giiroo mbirum àddina, dëgg mënatuñ Yàlla, bàyyeetuñ ko xel ci jëflante yi, jeng gi bari, xotu xaad islam, nit ñi di dugg ci diine ji di indiwaat yeneen gisin yoo xam ci seen civilisation lañ koy jëlee, indaale ko ci islam, mu nar ci indi ay jeexital. Falaasifa yi, dégg nga, busi yuna yi, nasaraan yi ak ñëpp rek di dugg, kenn ku nekk di indaale sa culture. Léegi nag gaa yu baax yooyu, gaa wala gaa yu baax yi nga xam te ñoo jeexitalu ci gaa yu baax yooyu daal di beddi ko nag, ñu tudde leen az-zuhaat, madrasatu zuhaat. Ñu nekk ni ñu dëdd àddina, dëgmal Yàlla. Dem ba mu yàgg nag ñu commencé itlaax ñoom aw tur, te mooy suufiyanke yi, mutasawwif na yi. Bu ñu leen tuddee tur woowu nag, tur yi topp leen di law bañ àgsi ci troisième siècle bi. Gaa yi commencé nag di bind nag ci seen yëg-yëg yooyu ak seen sentiment yooyu, commencé koy jëmmal ngir mu nekk xam-xam boo xamante ni xam-xam beddiku bu beddiku lay doon. Bu ñu xam-xam beddiku lay doon nag, tegtalawu ne day nekk xam-xam boo xamante ni xam-xam bu sosole doon, waaye déedéet, ci anam ak taalif bi moom anam bu sosole doon, waaye nag ci dëgg-dëgg xam-xam yi li mu wënu naka jekk mooy lubbul islam, mooy dëgg-dëgg diine, ndax dafay wàcc, dafay amee wàccuwaayu ñetteelu ponk ci diine, te mooy ihsaan, jaamu Yàlla ba yëg meññitum jaamu Yàlla mi, te mooy dem bay jaloo borom subhanahu wa taala mushahadata. Donte nag mushahada bu ñu ko waxee am na lu ñu ci jublu, loolu buñ doon waxtaanee lan mooy tasawuf ak lan mooy seeni mustalahaat, xëy na mën naa am ñu agsi ci mën a taxaw ci baat yooyu ak leeral ko, waaye su fekkente nii rek moom dañ ci romb romb bu gàtt jàll, waaye dañ ci mën a taxaw. Loolu nag xadis bee ko leeral ci an taabudallaha ka annaka taraah fa in lam takun taraah fa innahu yaraak. An taabudallaha ka annaka taraah, ba mel ni yaa ngi koy gis, kon léegi dèjà foofu mushahada moo fay am, loolu mooy maqaam mushahada. Fa in lam takun taraah fa innahu yaraak, loolu mooy maqaam muraqaba. Ah, sufiyanke yi te nga maam ñoom nag ñu taxaw ci jaamu Yàlla ba ak si maqaam mushahada moom. Waaw, ñi nga xamante ni agagun ci maqaam mushahada, ñoom ñuy toll ci maqaam muraqaba, buñ ci jógee daal di yëg ci maqaamam shuhud boobu. Su ko defee nag ñu commencé nag seen axwaal yi, azwaaq yi nga xam te ñoo ngi koy yëg, dégg maam, ñu di ko yaxal. Xam-xam booba nag mujj jur loolu, mujj jur xam-xam boo xamante ni xam-xam bu beddiku la taxaw ne ñu ngi tuddee ilmu tasawuf. Kon tasawuf mbokk yi foofu la jaar ci ndorteel. Daañ ci kanam tuuti daañ ñëw ci waxi borom xam-xam yi di wane xam-xam, di wane ne tasawuf nekkul lu sosu, waaye naka jekk lu fi nekkoon la, xam-xam la boo xamante ni melokaan yonent bi ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain moom la ñu jël Daal di koy tansiis, nasal ko, waaw, def ko muy ka fanin mustaqil. Waaye naka jekk xam-xam la woon, naka jekk mooy diine. Comme ni nga xamante ni xasru boobu lañu tuddee xasru tawil, xasru taalif ba la bëgg wax, xasru taalif, nga xam te kenn ku nekk fànn ga nga xamante ni ci nga spécialité, moom ngay dund, moom nga xam, yaa ngi koy bind di ko wutal ay tur. Ñi bind ci fiq, ñi bind ci islam.